Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Mina seytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen siyaar, di jël nuyoo bi ak siyaar bi di ko teg ci loxol jëwrin Alaaji Moor, di siyaare mbokk yëpp, bàyyiwuñ kenn, di leen baalu àq, di leen baalu àq. Su ko defee ñu fas yéene ñëw ak yéen ci seen waxtaanu koor bi nga xam ne dañ ko amal wala ñu ngi koy amal diirub weeru koor bi, dañ ci ànd ak Café Touba Soxna Ami. Su ko defee kon ñu ñëw ak yéen rek incha Allah ci waxtaan wi. Billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Tey nag dañuy waxtaane alquran ak koor ak jàng gi nga xamee ni jàng alquran ci weeru koor dafay nekk lu war ci jullit bi, ndax kenn ku ne xam na ni ci weeru koor ci la alquran wàcc, ndax borom bi mu ngi koy wax ne sahru ramadan allasi unsila fihi alquran, nee na ci weeru koor lañ wàcce alquran, rawatina ci guddi gu tedd gi nga xam ne ci lañu dëgmal si ñu guddi laylatul xadar. Su ko defee téere boobu nga xam ne moom mooy alquran dafa war ci bépp jullit mu gëm ne téere bi Yàlla sun borom subhaanahu wa taala da kaa wàcce, waaye da kaa wàcce ci ngën ji mbindéef, waaye da koo wàcce ci ngën ji yonente yi, te mooy yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kam ni nga xamee ne ni la wàcce woon yeneeni téere ci yeneeni yonente yu bokkut ak moom, waaye téere bi ba mu ñëwee dafa folli mboolem atte yi nga xamee ne nekkoon nañ ci téere yooyu. Bu ko defee téere bi nekk boo xam ne nii moom rek mooy dox ci téere yi nga xamee ni ñoom ñoo ko jiitu woon. Kam ni nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba mu wàccee noonu la mottalee yonente gi, nga xam ne amul beneen yonente boo xam ne dana wàccaat ci ginnaawam ba noppi nag yor mission ba yonente yi yoroon di ko doxal. Alxuraan noonu la wàcce yor mission bi nga xamee ni noonu la téere ya ko jiitu woon atte yañ yoroon mu yor ko. Làmboona mboolem ni ñu bëggee ñu doxale ko sariya ba noppi sunu borom subhanahu wa taala moom moo warlul képp koo xam ne ni jàpp na ci mu amuk texe fii ci àddina, amuk texe ëllëg yowmal xiyaam. Maanaam sunu borom subhanahu wa taala moo warlul képp koo xam ne jàpp na ci alxuraan ji mu texe fii ci àddina, waaye mu texe ci ëllëg yowmal xiyaam. Wax ne isaa tuliyat alayhimu ayatuhu saadatuhumu imaanan wa ala rabbihim yatawakkaluuna. Nee na koy jàng sa ngëm day daal di dolleeku. Inna lesina yatluuna kitaaballah wa aqaamu salaata wa anfaqu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniya yarjuuna tijaaratan tabuura. Maanaam képp koy jàng da nga am mu bénéfice goo xam ne nii du too perte te mukk. Noonu nga xam ne moom la sunu borom garanté képp koo xam ne nii jàpp na ko te di ko jëfee nga amuk texe fii ci àddina, amuk texe ci àllaaxira. Noonu la tëkkoo képp koo xam ne nii wan nga téere bi ginnaaw. Wa man ahrada an sikri fa inna lahu mahisatan dankan wa nahsuruhu yawmal qiyamati ahma. Téere bi képp ko wan ginnaaw sa dund ci àddina dana xat te ëllëg yawmal xiyaam boo dekkee da ngay gumba. Kon ni mu deele ku ko jàpp nga amuk texe ci àddina, noonu la tëkkoo ci képp koo xam ni wan na ko ginnaaw. Téere la boo xam ne nii sunu borom subhaanahu wa taala moom moo ko garanté ba kenn mënu cee yokk dara, waaye kenn mënu cee wàññi dara, waaye kenn mënu koo def tabdil, maanaam jël aaya bi la tabdila li kalimatillah, maanaam watte ko fi waroon a nekk loolu nga jël fa defaat ka leneen, kenn mënut loolu. Waaye kenn mënu koo def taxyir, kenn mënu koo soppi. Te téere beet fi lay des ba kero bis penc, fi lay des ba kero bis penc, ndax suñ borom moo wax ne inna nahnu nazalna sikra wa inna lahu la haafisun. Bu ko defee kon Téere la boo xam ne ni borom bi subhanahu wa taala moom moo ko wàcc te moom moo ko garanté. Mu wàcce ko ci nag ab jaamam. Tabaraka lasi nasala al furqaan ala abdihi li yakuna lil alamina nasir. Man kat téere bii maa ko wàcc ci sama jaam bii ngir mu nekk liy xuppe ñeel mbindeef yi. Ndax alquran lim làmboo ay digle ak i tere ak i dëele ak i tëkkoo, loolu rek la alquran làmboo. Nahnu naqsu alayka ahsanal qasas bima awhayna ilayka haasa alquran. Mu ne ko danañ la ci nettalil gën gaa rafeti nettali, mooy gën gaa rafeti xissa, mooy ci la jiitu woon ci yonente yi ak ñeneen ñu dul yonente yi, seeni xissa lépp wàcc na ko ci li nga xamee ne yow moom lañ lay wax yu ci ji alquran. Xam na ni sunu borom it mi ngi wax yonente Yàlla Muhammad ne ko inna ansalna ilayka alkitaba bil haqq li tahkuma bayna naasi bima araka allahu wala takun lil xaa'inina xasima. Téere la boo xam ne nii dañ koo wàcc ci yow ci dëgg ngir nga di ci atte nit ñi ci li nga xamee ne mooy xew ci seen diggante. Mu waxaat ne yaa ahlal kitaab xad jaakum rasuluna yubayinu lakum kasiran bima kuntum tuxfuuna min alkitaabi wa yaxfu an kasirin xad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubin. Mu ni yéen ñooñ téere ñi, muy yahuud yi nasaraan yi, indil naa leen ab yonente boo xam ne nii dana leeral ci yéen lu baree baree bari lu nëbbu woon ci yéen ci seeni téere. Maanaam lu baree bari lu nëbbu woon ci yéen ci seeni téere dana ko leeral. Wa yaxfu an kasirin, dana leen jéggalit ak njéggalit lu baree baree bari. Muy xad jaakum minallahi nuurun wa kitaabu, yonente boobu dikke naa leen ko, wala xad jaakum indil naa leen minallahi mu bàyyi ko ci Yàlla nuurun ak leer wa kitaabun ak téere mubiinun bu leer, yahdi bihi llahu man ittabaa ridwaanahu. Maanaam képp koo xam ne ni topp na ko dana la gindi ci ngërëmul sunu boroom, waaye dana la gindi ci yoonu mucc yi. Te téere bi dana la génne ci ak lëndëm indi la ci leer ci ndigalu sunu boroom, waaye dana leen gindi jëme leen ci yoonu siraatal mustaqim. Yaa ahlal kitaabi xad jaakum rasuluna yubayinu lakum kasiran bima kuntum tuxfuuna min alkitaabi wa yaxfu an kasirin xad jaakum min Allahi nuuru wa kitaabun mubin yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanuhu subula salaam wa yuxrijuhum min asulumaati ila nuur bi isnihi wa yahdihum ila siratin mustaqim. Mu nekk ci suuratu Maayida, wax ne yéen yahuud yi ak nasaraan yi indil naa leen ab yonente, sama yonente boo xam ne dana leen leeral ci lu bari ci loo xam ne dafa nëbboon, dafa lëntoon wala mu nëbboon ci seeni téere. Wa yaxfu an kasiir, te dana jéggale ci lu baree bari. Mu ne xad jaakum dikke naa leen it minallaahi mu bàyyi koo ci Yàlla nuurun ak leer wa kitaabun akub téere. Lu ëpp ci borom xam-xam yi nuurun googu yonente bi alayhi salaatu wasalaam lañ ko firee, wa kitaabun nag mooy alquran mubiin gu bir. Mu ni yahdi bihi laahu, Yàlla dana gindi ci boom man ittaba'a ridwaanahu, ku topp ay ngërëmam dana la gindi subla salaami ci yoonu mucc yi, ci yoonu jàmm yi. Waaye wa yuxrijuhum mina sulumaati ila nuuri, dana leen génne ci lëndëm indi leen ci leer ci ndigalu suñu borom, wa yahdihum ila siraatin mustaqim. Kon mu nekk téere boo xam ne nii téere bu ama ama am solo la, te képp koo xam ne nii jàng na ko dana jub te duutu texeeti. Fa man ittaba'a hudaaya fala yadullu wala yasqa, ku ko topp muy sama njub gii te mooy alxuraan jii du réer te du texeedi. Waaye wa man a'rada an sikri fa inna lahu mahisatan danka wa nasruhu yawma alqiyamati ahma. Yàlla waxaat ne wa innahu la kitaabun asiis, maanaam téere la boo xam ne téere bu tedd la, laa yaatihi lbaatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi tansilum min hakimin hamid. Ab téere la boo xam ni bu tedd la, waaye suñ borom moo ko aar ba ay caaxaan du ko dikke ci kanamam, du ko dikke ci ginnaawam. Muy ab téere bu ñu wàcce mu bàyyi ko ci Yàlla mi nga xam ne mooy aji sant ji. Su ko defee muy ab téere boo xam ne ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni Laa xasada illa fi isnatayni, maanaam deesu ñee muy deesu war a iñaane lu dul ñaar. Mu ne rajulun ataahu laahu alquran, waa joo xam ne ni Yàlla da koo jox alquran, waaye fa huwa yatluuhu ana a layli wa ana a nahaar, nee na kooku lay jar naa ñee. Waaye wa rajulun ataahu laahu maalan, ak waa joo xam ne Yàlla jox na ko alal, fa huwa yunfiquhu ana a layli wa ana a nahaar, alalam joojee mu ciy dundale ci guddi ak bëccëg, kookoon jar naa ñee. Yonent bi nee na bu amee ñu jara ñee dëgg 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 mooy ñii. Mu ne waat xayrukum man taxalama alquran wa allamahu, ki gën ci yéen mooy ki nga xamee ni jàng na téere bi ba noppi di ko xamlewaat. Kon téere bi nu mu gënee toujours dañuy gis ne ki ci nekk di ko jëfe ak di ci topp ndigalul borom bi noonu lay gëneel ñeneen ñu dul ñoom. Ci Masaalikul Jinaan ne fa man araada alqurba min mawlaahu fal yaqra alquranu laa yansaahu, fal yaqra alqurana laa yansaahu. Mu ni ku bëgg a jege borom bi subhaanahu wa taala nay jàng alquran. Mu waxaat ni qultu wa man yurid rida rahmani fal yusbitan tadabbural qur'ani. Képp ku bëgg ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala nay sax di settantal alquran, di settantal ay aayaam, li muy digle ci lu baax nga def ko, li muy tere ci lu bon nga sori ko. Mu ne addim tilawatan lisal kitaab walaw salaasatan min al ahsaab, na nga sax di jàng téere bi ndoonte par ñetti isib sax nga koy jàng ba set, walis rek nga bañ koo tongu. Mu ne am na ñoo xam ne nii ñoom dañuy suubu ci tasawuf, wala ñu njort ne la ñu nekk moom moo gën a màgg alxuraan. Mu ne loola nag seen dalil yooya ay nar la ak i fen, te iblis rek moo leen war. Ndax alxuraan maadatu kulli ilmin, nee na mooy matière bépp xam-xam, maanaam tëbbuwaay bépp xam-xam boo gis rek ci alxuraan lañ ko jëlee, ci addina muy ci addina ji. Li annahu maadatu kulli ilmin fi haasi dunya bi xawlil xarmi. Borom xam-xam yépp loolu lañ wax, xam-xam boo gis rek mu bàyyi ko ci addina bii rek ci alxuraan la jóge. Maa faratnaa fil kitaab min sayin. Mu ne la bul ko dëddu, dee ko jàng te di ko saxal, te ngay sàkkoo balluloo lu la soob ci ay xam-xam. Melo woo xam ni gis nga alxuraan di ci tagg ñi jiitu woon, melo woowa na nga ko sàkkoo def. Waaye bépp melo boo xam ni gis nga alxuraan di ci ŋàññ ñi jiitu woon, melo woowu na nga ko sàkkoo sori. Ndax alxuraan am na ci ñoo xam ne nii da leen di tagg. Ulaika allazina an'ama allahu alayhim min annabiyin wa siddiqin wa suhadaai wa salihin. Ñoo ñëpp suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ne man maa leen xéewale ndax ñu baax lañ. Lu tax mu xéewale leen mooy dañoo nekkoon ci njub. Loolu nag dafa séene koo def. Walazina isa faxalu fahisatan aw salamu anfusahum sakarullaha fastaghfaru li sunubihim. Mu wax ne gaa yu baax yi wax seeni melo, yaa ayyuhal lazina amanu, di tere ak di digle, yooyu yëpp yow nga fas yéene koo def. Yooyu yëpp yow nga fas yéene koo def. An weeru koor bu masaa ñëw, Jibril day ñëw wàcc nekkaat beneen ustaas bu bees ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di jàngalante ak moom alquran. Saa yu weeru koor wàccaan rek day ñëw nekkaat beneen ustaas bu bees ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di ànd ak moom di jàngalante ak moom alquran. Ndax weeru koor moo nekk anniversaire alquran. Kon bu jotee nit ki dañoo bëgg muy jàng, bu munta jàng sax mu jéem a wut ab ustaas boo xam ne nii jàpp na ne mën naa jàng, mu woo ko ci këram mu di ko jàngal alquran. Ndoonte munu ko sax mu di ko jàng muy dégg, wala bu ko munut sax mu wut ab rajoom sax teg waaye muy jàng alquran rek muy dégg. Ndax alquran ubbi gi xool rek dañ la ciy bindal aw yiw, waaye yor ko sa biir kër rek saa yoo xëyee yëkkati ko fomp teg def fop parfum def ci rek, loolu rek dañ la ciy bindal ab yoon. Ubbi rek xool jàkkaarloog moom nga xam ne xamoo ci dara, da ngaa xool rek barkeeloo rek daal di tegaat rek dañ la ciy bindal ab yoon. Kon te moom mooy maanaam li ñu tuddee constitution l'islam mooy alquran. Nga xam ni nu suñ borom bëggee ñu jaamoo ko ak ni mu bëggee ñu Sariham bi tëdde ko lépp mi ngi ci moom. Kon day nekk waajib ci mukallaf bi, ci jullit bi mu xam ko, rawatina nag mu xam ci loo xam ne nii moom lay jullee. Xamal ni alxuraan it ëllëg yamal xiyaam day ñëw di ramm ki ko doon jàng, nekk ab avocat ci kanamu sunu borom subhanahu wa taala di ko layal. Yonent bi alayhi salaatu salaam wax ni ku jàng alif laam miim, alif gi rek dees na ci bindal 10 yiw, laam gi 10 yiw, miim gi 10 yiw. Seetal nag kon nga def ko alquran bépp ba muy àgg, ñu bindal la ko aw yiw. Loolu kon texeg addina la ak texeg àllaaxira, te mbooleem say famille ñu ci aju ñëpp bu ko Yàlla nungee ëllëg mën nga leen ramm ci dara ji alquran ji. Benn araf rek, nee na waxuma ne alif laam miim mooy araf bi de, waaye nee na alif araf la, laam araf la, miim araf la. Boo ci jàng rek 10 yiw dees na la ko bindal. Seetal nag nga daal ciy teg saalikal kitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqin, nga seet yooyu araf yooyu nga wàññi ko ñaata yiw la war a doon yoo xam ne ni ëllëg dees na ko teg ci sa balaas bi nga xamee ne mooy sa balaasu yiw. Amut lu mën a gam-gam leel loo xam ne ni danañ ko mën a peese muy yem ak yoom, muy yem ak moom ci moom yiwu alquran. Kon ab jullit amut lu gën a rëy alquran, amut lu ko ëpp. War na cee farlu, war na koo sopp, war na koo bëgg. Ndax ñi ñu jiitu woon muy saxaaba yi, muy taabihiine yi, muy awliya yi, ba ci Sëriñ Tuubaa mi, ñoom ñëpp alquran rek lañ jëloon. Sëriñ Tuubaa wax na ni samay tool mooy alquran. Maanaam nit ki nu mu amee tool bu xëyee suba gàddu ëllëram dem ci tool yi di ko bay, Sëriñ Tuubaa nee na busti kitaabullah, maanaam sama tool mooy téereb Yàlla bi, am ma beneen tool. Moo taxoon mu jëloon ay nit yu bari di leen jël suba ngoon ñuy jàng téere borom bi, ba noppi nag di leen warlul, di leen war ci seen kër yi lépp mu di ko def. Ginnaaw ba sax la leen woon ne leen kat li ma leen bëggoon di leen warlul dama koy bàyyi, waaye bàyyi leen ak borom alxuraan mu leen di warlul, ndax moom am na fay. Moo tax ku ci nekk di ko jàng ak di ko jàngale, Yàlla sunu borom moo lay fayal boppam. Kon lii la ñu indi woon tey ci waxtaan ci diggante alxuraan ak weeru koor, ndax alxuraan mi ngi wàcc ci weeru koor, mu nekk anniversaire am. Kon jullit bi bu weeru koor ñëwee war naa xoolaat ay téereem bu baax, rawatina téere bii nga xam ne mooy alxuraanu karim, di ci jàng, ndoonte benn aaya lay xëy jàng ko sax, nay xëy di ko jàng. Ñàkk xëy moom jàkk jàng alxuraan moom loolu musiba la, musiba la.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.